Sëñ bi, man je ne connais pas la raison pour laquelle. Ce que je peux vous dire, c'est que le rassemblement est interdit.
À la place de l'Obélisque, le rassemblement est interdit à la place de l'Obélisque.
Non, ma ne je dis que le rassemblement est interdit, s'il vous plaît. Dispersez-vous, s'il vous plaît.
Voilà, moom la li nga xam ne moom la police délégué pour mu mun a ñëw wax ak mbooloo bi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Ñu ne il faut in bëgguñu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk, ñoom ñoo rax ci journalistes yi mën a ñëw fii nii ci rond point bi nga xam ne mooy cité Keur Gorgui. Du ñoom ak journalistes yi, mais ñoom ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw pour mun a dooleel ki nga xam ne moom mooy opposant Ousmane Sonko. Donc je pense que le message a été clair. Léegi journalistes yi dañuy jéem a regrouper benn partie pour mën a def li nga xam ne moom mooy suñu liggéey bi, mën a jël image yi comme il le faut, mën leen ko montrer. Waaye ñi nga xam ne voilà, waaw, Mamour, dama doon wax sànq ni li nga xam ne moom la chef police bi wax. Voilà, ñu ngi mu ngi wax replier, mu ngi wax replier parce que déjà ñoom dafa am message bi nga xam ne moom la ñëw délivrer. Mu ne du ñoom ak journalistes yi, mais ñoom ak ñi nga xam ne ñoom ñoo dugg rax ci journalistes yi, maanaam ñi nga les pro Ousmane Sonko ñu fi nekk. Donc gars yi itam ñu ngi taxaw, ñu ngi taxaw parce que dañ leen dañ ko dañoo wax chef police bi nii le rassemblement était interdit fi nga xam ne moom mooy interdit du moins mooy fi nga xam ne mooy place de la nation, mais le rassemblement n'est pas interdit fi nga xam ne moom mooy rond point cité Keur Gorgui, parce que ñoom dañu ñëw pour mën a xaar ki nga xam ne moom mooy seen leader Ousmane Sonko pour mën a génn. Sànq ni Pape Assane mu ngi doon def lecture bi nga xam ne am na solo trop. Nee na Ousmane Sonko c'est un musulman, c'est un musulman, mi ngi doon xaar li nga xam ne moom mooy heure julli pour mun a génn dem julli, te fu muy jullee mu ngi fi juste ci rond point cité Keur Gorgui. Maintenant day xaar ba xam ndax police dina tere ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko génn këram ñëw julli juma, wala Ousmane Sonko dañ ko bunkeriser totalement ba de telle sorte que du mun a génn kër gi. De l'autre côté aussi, militants yi ñu ngi fii taxaw ñu naan loolu bu amee donc dañuy songu policiers yi. Xam naa ni balaa ñuy àgg ci situation yi, gars yi am na ñi nga xam ne ñu ngi ñaan, ñu ngi def signe de paix, maanaam du côté des pro Ousmane Sonko ñu ngi def signe de paix. Mais fii nii cité Keur Gorgui, na ngeen jàpp ni ci angle yëpp am na ay ndaw yi nga xam ne ñëw nañu taxaw, am na ñi nga xam ne tam taxaw nañu tem di dugg ci ruq yi di xaar. Voilà, léegi ñu jéem a jël réaction yi. Waaw, voilà, jeunes yi ñoom ñoo ñëw pour mun a exprimer wu. Ñu ngi ñëw ci exprimer wu parce que déjà message bi nga xam ne moom la chef police bi wax, d'accord ñu ci. Mais lu ma ciy gën a ragal mooy am na kenn ki nga xam ne tam mu ngi taxaw, mu ngi ci côté police yi, mu ngi taxaw ci li nga xam ne moom mooy lanceur de grenade lacrymogène, maanaam appareil la bi nga xam ne day lancer grenade yu bëri. Voilà, yéen a ngi dégg cri yi, dafa mel ni xale yi commencé nañu seen cri de cœur yi. Voilà, lii nag moom mooy indi affrontement, lii mooy indi affrontement parce que xale yi sori nañu, c'est vrai, kër Ousmane Sonko ñu ngi cité Keur Gorgui, ñu ngi ci rond point bi di xaar. Parce que fii nii, comme ni lañ ko waxee sànq ni, fépp fi nga xam ne moom mooy yoon bi war a jëm kër Ousmane Sonko, police moo fa taxaw ak seen barrières yi ak dispositif bi nga xam ne am na solo lool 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 lool. Te ñu ngi dem ci li nga xam ne mooy heure bi ñu joxante woon rendez-vous ak sénégalais ci place de la nation, pour signaler ni place de la nation tam gars yi barricadé nañ foofu, maanaam accès bi tam yombul. Waaye lu ñu gis fi nga xam ne mooy kër Ousmane Sonko, moom moo nekk kër Barthélémy Dias pareil. Te mën nañ jàpp ni ci ñi nga xam ne mooy yeneen leader itam seen kër nii lañ ko def. Donc xam naa fii ba ci kanam ñi jéem a xool li nga xam ne moom moo war a nekk ci diggante jeunes yi ñëw pour mën a teeru si Ousmane Sonko. Voilà, yéen a ngi gis am na jeune bi nga xam ne, voilà, Mamour, Mamour, jëlal ma carrément waa ji. Mamour, jëlal ma waa ji. Xale bi dafa simmeeku woddoo li nga xam ne mooy drapeau du Sénégal. Voilà, ma jege ko tuuti jël.
Man Pape Touré, dóor leen ma bal ma dee. Bu dee yéen police yi, gendarme yi bokkuñ Sénégal, dóor leen ma bal ma dee. Man loolu rek laay demande, soxlu leneen ci Sonko. Barke Serigne Touba mi ma yaakaar. Li ma métti kay xam ngeen ko, li ma fi indi lan mooy buntu kër jàmbur fa ngeen aaye ñëpp a fa. Buntu kër jàmbur amu leen droit de fi ñëw. Réew réewu démocratie ngeen woote. Yéen a ngi dégg, ñun ñëpp ñoo yem si réew bi.
Liggéey moo ñu ñor, taral suñ ndey ak suñ baay. Tabaski jot, ñëpp di rayante, ngeen barre circulation taxi bi mu dugg 2 heures de temps diggante Colobane fii, loolu rafetul. Bu dee police yi dëgg mu ngi ci yéen, dóor leen ma bal. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall, yal naa gën a yées ñi topp Sonko. Kon man bàyyi sama atelier, tëj sama atelier, yor ñawi jàmbur yëpp. Ku ma yaakaar tey ren, barki Serigne Touba, buñ tegee Sonko fi na benn ñaw du ma ko yeggali te jaral na ma ko. Du ma buusi seen métal seen kanam, nañ ma dóor bal gars yi. Waaye man su ma leen toppee day mel damay xeex, man xeexuma.
Waaw, voilà, déjà am na benn jeune bi nga xam ne lu il est tellement déterminé. Waaye de l'autre côté aussi, ah Mamour, pick-up bi nga xam nga gis ni ñu dugg léegi nii fi nga xam ne mooy cité Keur Gorgui, mooy élément yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw en renfort. Élément digg yi ñu ngi foofu, waaye élément section de recherche bi nga xam ne mooy police ñu ngi foofu tam. Mooy ñaari pick-up wala ñetti pick-up yi nga xam ne ñoo ñu romb léegi nii, c'est des éléments de renfort yi nga xam ne ñooy waa DIC ak section de recherche bi nga xam ne moom moo fi nekk. Pour vous dire que situation bi commencé na tendre fii nii. Ah, situation bi mun nañ wax ni commencé na.